Auzu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Saddit lisaani, nawwir janaani, safi amaani wazid baraa'i. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di leen ko baal, di ñaan suñu borom defal ñu njéggal, defal ko mboolem jullit. Di jiital ci nuyoo ak ziyaaraat yi alxalifatul xaam li taifatil muridiya, a cheikh Muhammadinil Muntaxa Ibnu Cheikh al Bachir, di ko ñaanal bu baax sunu boroom gën ko fee yàggal te wéral ko te wéral ñi ko wër. Noonu lañu koy ñaanalee xalifa Baay Faal, Sëriñ Cheikh Jëmb Fall. Di leen nuyoo fii nga xam ni mooy seen jataay ëttu daaira Rabbi Zidni Ilman. Ñu fas yéene ñëw ak yéen kon ci njàngale mi nga xam ni baaxoo nañ di ko ànd ak yéen. Mu mel ni kon tey dañoo bëgg ànd ak yéen ci li nga xam ni moom lañ jub, muy tabaski, di ñaan sunu boroom yóbbu ñu ci ak jàmm te ñu fekke ko te tal ko te génn ko ak jàmm. Mbokk yi, xam ngeen ni saa boo déggee tabaski sa xel dana dem ca xar mu ñuy tudd ca tabaski ma. Xar moomee nag lañ bëgg a def ay leeral incha allah, gannaaw ba ñu leen xamalee kan mooy ki nga xam ni moom lañu sunnaal ci moom tabaski. Danañu ci ñëw incha allah. Danañu ñëw tamit ci xeet yi nga xam ni moom la lislaam tànn, ci xeeti jur yi nga xam ni moom la lislaam tànn ngir ñu war cee tabaski. Waaye tamit danañu ñëw ci seeni at incha allah. Waaye danañu ñëw ci heure bi nga xam ni moom lañu ko war a rendi. Waaye ci fan yi danañu ci ñëw. Waaye danañu ñëw incha allah ci sikk yi nga xam ni bu amee ci xar moom yi wala benn ci xeet yi ñuy tudd ñu war cee tabaski, tabaski ma day manqué, day doon ay sikk yoo xam ne day tax du mat incha allah. Kon tomb bi lañu leen bëgg andil ngir xam ni fi mu ne nii jub si na. Bu ko defee kuy wuti rek man cee bàyyi xel bu baax a baax, ndax bu ñu demee ba ca bis ba ñu jàngale ko, day fekk ñiy jënd jënd ba noppi. Te njaayeen moom xam nga ni bu jëndeem xaram boo ko nee bii nangam ak nangam it du la déglu. Kon incha allah loolu mooy tomb bi, tomb yi ñu war a indi. Mbokk yi, kon tabaski ki ñu ko sunnaal ci moom mooy ku ko man, jullit boo xam ni gor la te man na ko. Moo xam nag day góor wala day jigéen, moo xam day gone wala sax boog day ndaw, comme ci mën a doon rek. Kon sunnaal nañu ci moom mu tabaski. Waaye sunnaal nañu ci moom tamit mboolem koo xam ni rek maanaam ab dundam moom la war te kooka amu ko, mu tabaski waaleel ko, ni ki njaboot ga ba ca wayjur ya, même bu ko coobarewoo ca soxna sa it baax na. Kon loolu mooy ki nga xam ni moom la war te mooy jullit bi ko man. Ban waxtu lañu taamu nga rendi tabaski mi? Waxtu wi ñu taamu nga rendi ko mooy waxtu woo xam ni mooy bisu tabaski bi ak ñaari fan ya ca topp. Na fenk, na fajar fenk ba maanaa na fajar jot ba noppi nag. Waaye boo ko rendi woon njëkk fajar, kon su boobaa du doy, du baax. Waaye tamit xaaral ba imam bi rendi. Moo tax imam bi bu yóbboo xaram ca jullikaay ba rendee ko fa, bu ko defee ku fa jógee rek xam ni imam bi rey na, su demee mën a rey. Waaye imam bi moom boo ko njëkkee rendi kon du doy. Bu fekkee ne yow da ngaa amul imam, kon da ngay nattale rek ni ah fi mu ne de war nañoo julli ba noppi, imam war naa rey. Su boobaa yow nga door a rey. Su boobaa bu ñu seetee ni yaa ko jiitu it, gannaaw nattale woon nga rek, boroom xam-xam yi wax nañu ni bu boobaa du aay. Waaye daal boo amee imam, xaaral ba mu rey nga door a rey. Ñenn ci njaayeen yi nag dañuy faral di yàkkamti lool, waaye nañu ciy bàyyi xel bu baax a baax. Mbokk yi, xeet yi nga xam ni ci jur gi moom la lislaam tànn ngir ñu tabaski ci mooy xar ak bëy ak nag ak gëléem. Ñeent yi mooy yi ñuy tabaskee. Ban moo gën ci ñeent yi? Ba ca gën ci tabaski mooy xar. Xar bu góor ba boo ko amul te am bañ tàpp baax na, boo ko amul te am bu jigéen ba baax na. Boo ca jógee ñëwal ci bëy. Bëy bu góor ba bañu tàpp, bu jigéen ba. Boo ko amul ñëwal ci nag. Bu dee ñaari yee jàppandiwul naga jàppandi, kon nga ñëw ci nag def noona, bu góor ba bañu tàpp, bu jigéen ba. Boo ca jógee nag doga jàll ca gëléem, bu góor ba Ba ñu tàpp bu jigéen ba. Kon loolu mooy ni mu tegaloo. Benn bu ci nekk nag war na am ay at yoo xam ni wala at moo xam ni ca la ñu taamu mu am ko, incha allah. Kon ñu ñëw ci. Bu ko defee bi ma njëkkoon a lim muy xar mook bëy la ñuy boole. Ñoom war na noo am at ba dugg ci mum ñaareel. Xar nag moom dañuy wax ni nu mu duggee ci bu ñaareel bi rek maanaam baax na, waaye bëy moom daa war a dugg ci bu ñaareel bi dugg gu leer naññi, donte da cay am weer mbaa ñaari weer. Xar sax am na ñoo xam ni dañ koy waxal ay weer rek, ay fukki weer ak yooyu, waaye bu dee ci ngirum imaam Malik moom mel na ni mu am at, na am at ba dugg ci moom ñaareel, nu mu ca duggee baax na. Su ko defee bëy nag moom na dugg ci moom ñaareel bu baax a baax. Kon bu ko yéesee rek du doy, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Bu dee da ngaa jóge ci xar ak bëy nag ba ñëw ci nag, nag moom na am 3 at ba dugg ci moom ñeenteel, wala nga ni na am 4 at ba dugg ci moom juróomeel. Bu dee da ngaa jóge ci nag nag bay ñëw ci gëléem, kon gëléem ga ngay tabaskee na am 5 at ba dugg ci moom juróom benneel. Bu ko defee ñu indil la sikk yi nga xam ni dañ koy wattandiku ci xar moom yi di tabaski, wala bëy woowu nga bëgg a tabaskee, wala nag woowu, wala gëléem boobu. Su ko defee it lii ñuy tudd ci ay sikk ñu war koo moytandiku ci xarum tabaski, jàppal ni bu doon yow miy tudd tamit xar ma ngay tuddee noonu lañ ko cay moytandikoo, nga bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon bokk na ca sikk yay tax tabaski mi du mat, nga bàyyi ko xel bu baax te xam ni sunu boroom subhaanahu wa taala moom moo wax ca suuratul ajji aaya 35 wala 34, du ko sori: lan yanaala llaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Yàlla soxlawul deret ji ngeen di tuur ak yàpp wi nga xam ni moom la njaayeen yi xëccoo. Li Yàlla soxla ci li ngeen di def mooy taqwa gi, ragal Yàlla. Kon nag na nga ci bàyyi xel bu baax ci lépp lu koy yàq rek nga moytandiku ko. Kon ñu njëkk ca lim boo xam ni dafa pat. Bu patt boo ko xamut mooy boo xam ni benn bët bi gisut, moo kon dafa jëlale bu gumbaa. Kon jàppal ni xar mi ngay jënd ngir tabaski na nga ko seetlu bu baax ba mu doon bu mat, bu mucc, am ñaari bët yu leer naññi. Ba ca des mooy na bañ a feebar feebar bu fés boo xam ni bu ànd ak jur gi rek nga xam ni bii dafa feebar. Waaye nañ ca moytu ca ñetteel ba, nañ ca moytu kon boo xam ni dafa làggi it, làggi goo xam ni buy dox rek day feeñ ci dox bi ba nga xam ni bii moom dafa làggi. Noonu ko moytu bu baax ca sam tabaski. Ñeenteel, na nga ca moytu ba ñuy wax xaj fa, maanaam mooy boo xam ni dafa yooy lool ba nga xam ni du am sax gerees boo ko rendi woon. Boobu na nga ko ca moytu bu baax a baax. Ba ca des mooy bu ñu xar ab noppam, xarut nopp, na nga ko ca moytu bu baax a baax. Dañ koy wax ni na néew. Néew ga nag mooy maanaam matul ab ceer, boo xaajoon nopp bi ñetti xaaj, benn xaaj ba demut. Loolu mooy na yées. Kon mooy yées ga, kon su boobaa du aay. Waaye nag su ko ëppee rek kon su boobaa du mat. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Ñenn ñi dañuy faral bu ñuy xàmmukaay xar yi di xar seeni nopp, na nga koy seetlu bu baax a baax. Ba ca des mooy boo xam ni nopp bi dafa dagg, xarut dafa dagg, moom it bu fekkee ëpp na ceer rek comme li ma waxoon léegi, su boobaa kon du doy. Ba ca des mooy geen gi, geenu xar bi dee ko seet bu baax. Su fekkee li ëpp ci geen gi dafa dem, su boobaa kon it moom du mat am tabaski. Te li ñuy jéggale ca nopp ba sax duñ ko jéggale ci geen gi, ndax geen gi dafa bokk ci yàpp wi njaayeen yi taamu. Juróom-ñetteel, na nga ca moytu boo xam ni béjjën bi dafa damm. Béjjën bi dafa damm, bu fekkee wérut baaxut, bu fekkee wér na nag boroom xam-xam yi nee na ñu baax na. Ba ca des mooy bëñ boo xam ni dafa dagg, dafa damm te foq wëralu ko, kooku it na nga ko moytu bu baax a baax ci sa xarum tabaski, muy juróom-ñeenteel. Fukkeel ca yooya, na nga ca moytu boo xam ni dafa fër.
Li ñuy wax fër. Fër mooy xar moo xam dafa lekk lu ëpp ba biir bi fodo daan, kooku na nga ko ci moytu bu baax a baax. Waaye fukkeel baak benn na nga ca moytu xar moo xam ne dafa dof, xar day dof. Kon dof googu tamit day dellu rek ca feebar ba ñu waxoon. Kon yii daal tënk la ci sikk yi nga xam ni day tax tabaski mi du mat. Kon nañu ciy bàyyi xel bu baax a baax bu ñuy wut xar moomile ngir tabaski, te bàyyi xel bu baax waxi sunu boroom ji ma waxoon léegi: lan yanaala llaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Aha, nañu ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon haza wa sallallahu ala Muhammad. Ngeen ci doon ànd ak seen mbokk Maguette Diop, di jégalu bu baax a baax njuumte yi. In uridu ila al islaha mastataxtu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.